Yow, what's up sama gaay? Maa leen di bëggee bu baax a baax, di leen ziar. Bay di Mbaam, ñu gën ko xam ci turu Ameth Ndiaye, moom mi nga xam ne moo daanu, waaye dafa mel ni moo daan. Maanaam mooy ki nga xam ne kañ dafa bokk ci course jël ndaare, waaye dafa mel ni moom moo jël première. Mbaam mi demul, arrivé wul, waaye teewul moom moo nekk première ci course bi nga xam ne doon nañ ko def. Lii nag mooy mbiru Yàlla sunu borom dëgg, ndax Bay di Mbaam, ngeen gën ko xam ci turu Ameth Ndiaye, bokkul woon sax ci course bi, bokkul woon ci nit ñi nga xam ne dañ leen bind ci course bi, waaye dafa ñëw laajte benn booy boo xam ne bindu na ba pare ci course bi. Mu ne ko: "Yow, nan nga tudd?" Mu ne ko: Ameth Ndiaye. Mu jël tur boobu noonu utiliser ko ngir mën a bokk ci course bi. Ginnaaw bi course bi jàllee, yéen ñëpp gis ngeen ki nga xam ne mooy Bay di Mbaam, ñu gën ko xam ci turu Ameth Ndiaye, mel ni ne moom moo gagné course bi, am bës boo xam ne ci biir Sénégal fan yooyu ñëpp ñu amoon bës, seen bës dafa wàcc ba zéro, ndax kan? Ki nga xam ne mooy Ameth Ndiaye. Yàlla defal ko ci nag xéwal gu bëree bëri, ñi may ko ci xaalis, ñi may ko ay terrain, ñi may ko téléphone ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënuñu ko. Waaye ci fan yi ñu génn nag, sama gaay, kii di Ameth Ndiaye, ay waa këram dañ ko jël ngir yóbbu ko daaray internat, mu jàngi li nga xam ne mooy alxuraan, sàkko ji tamit ci li nga xam ne mooy xam-xam. Sama gaay yi, kon ñu àndandoo seetaan vidéo bi. Triste na lool. Ameth Ndiaye bi mu dem, xarit yi, rakk yi, soppe yi, ñëpp nga àndandoo woon di jooy. Sama gaay yi, ñu seetaan vidéo.
Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami, so wona mo yeli dañata dole. Ndaare aduna. Aduna heli boli jali, so wona mo yeli dañata ko ñaami.
مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرت، ولا هما إلا فرجت، ولا دينا إلا قضيت، ولا مريضا إلا شفيت، ولا والدا إلا أصلحت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيت، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيت، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Waaw, conseiller ko.
Man sama conseil bi mooy mu xam ne moom dafay dem jàng, te soo gisee Sénégal yëpp ñu taxaw pour jàppale ko, dimbale ko, mooy mu dem jàng, parce que jàng mooy suba, mooy pour mu luy tax pour ëllëgam bi ak mu defar subam bi. Parce que Mohamed mu ngi nii dem na jàng, kenn déggul ne moom dafa dem jàng def nii def nii, dafa dem toog jàng. Na dem toog jàng bu baax a baax, mu xam ne papam mooy yaakaaram bi moom la. Te Sénégal yëpp, af aduna la sax, aduna la, du Sénégal kese, aduna yëpp seen yaakaar moo nekk si moom. Léegi fu mu nekk nii léegi dafa war a dem jàng, toogu, nga xool comme sa morom yi lu ñuy def nga def loolu, nga topp sa sëriñ ki nga xamante ni moom moo lay jàngale, lu mu la wax nga def ko, lu mu la sant, lu mu la tere nga bàyyi ko, nga jàng bu baax a baax, te nga pexe lépp li nga xamante ne jox nañ ko pour nga jàng ko, nga répété ko. Mun nga dem fooye, waaye soo ñëwee bul fàtte li ñu la jox pour nga jàng ko. Loolu moo lay yóbbu foofu. Amuloo benn métier si àdduna, amuloo doo sa métier bi mooy jàng. Waaw, soo buggee man ma nekk ak yow, soo buggee man ma nekk ak yow, ñu nekk benn, jàng. Parce que soo gisee man may taxaw fii wala may ñaan, jàng la. Comprendre nga? Jàng bi nag, yonent bi lu mu wax foofu mooy minal mahdi ila lahdi, bés bi nga juddoo si àdduna ba bala ngay dee. Man bés bu ne maa ngi jàng, man damay jënd ay téere bés bu ne di jàng. Léegi loolu laa la bëgg a sant pour nga def ko, dégg nga? Nga xam ne man sa papa la comme kii sa ni mu nekkee sa papa, comprendre? Te danaa ñëw seet la foofu ndax da ngay jàng wala doo jàng. Man jàngalekat la, xam naa jàng bi, comprendre nga? Léegi loolu laa koy wax. Yàlla na yéen tamit di leen sant, di leen gërëm seen taxawaay bi li ngeen def nii yëpp. Incha Allah yàlla na Yàlla fay, parce que Yàlla mu ngi gis seen taxawaay bi, Yàlla dina leen fay. Waaw, wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah, Yàlla loolu la wax.